Kon soxna Awa, bismillah, mu introduiral soxna rek. Su ko defee, su paree soxna daal di duggal ci waxtaan bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan yéen Yàlla boole jéggal. Ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Xam Sa Diine, di ñaan Yàlla suñu jotaay bi, Yàlla may ñu koy dundal ay ati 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 at te mu ànd ak wér ak ngërëmal Yàlla. Di nuyoo ak di wax jërëjëf ñëpp ñu fi teew, waaye di beral nuyoo suñu borom kër yi nga xamante ne ñoo ñu jox ndigal, comme ni ko suñu nijaay waxee, ñi fi jaar wax ko ci Alhaji Moustapha Ngiraan ba ci suñu borom kër yi fi teew yëpp, macha Allah, bàyyi ñu ñu ànd ak soxna ji ci liggéey bu tedd bi, macha Allah. Moom itamit mu jox ko ndigal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax bu nga xamante ne nekk nañu ci lu ñu nekk, ñu am ñu borom kër yu baax yu ñu accompagner, di ñu gunge. Gis nañu seen pas-pas, gis seen taxawaay, gis tamit ni ngeen ñu bàyyee ak suñu sago ñu dem, ndax bu ngeen ñu tere woon rek mu metti. Di tamit ñëw encore ci suñu projet yi nga xamante ne moom la fi soxna Aram commencé, muy comme ni ko Adja Ami waxee, Xam Sa Diine nu mu juddoo, soxna Aram indi fi mu toll tey ba nga xamante ne am nañu yéene taxawal ko mu nekk association, ndax ku nekk xam na ni réew mi ñu nekk léegi sax lu xew réew boo dem rek il faut nga am ay kayit pour mën a def say activité. Te comme dañu bëgg a judd di dox di dem ànd ak jamono tamit, toujours ci suñu cadre diine, ñu fas ko yéene def association. Yàlla dimbali ñu ba Serigne Ali Youm, comme nu mu ko tuddee sànq ci suñu programme bi kii doon wax, ci suñu conseil la bokk, mu jàppale ñu daal ba ñu ngi ci am nañ kayit boo xamante ne incha Allah moom lañu fas yéene dem présenté, ñu mën a am kayit boo xamante ne mooy dëggal suñu association. Projet yi ñu am nag, comme ni ko Serigne Aliou waxee sànq, aj màkk bi ci la bokk, ndax suñu conférence bi daaw Adja Ndeye Soumaré annoncé na ko. Yàlla def boobu ba léegi bàyyi ñu ngi woon ci ñi nga xamante ne ñoo joxe seen kàddu pour dem, ñu ngi ci. At bu jot nag ñu def suñu tirage. Yàlla def na Covid bi moo teree dem nit ñi, waaye ñu ngi ci ba léegi. Incha Allah bu yoon yi ubbee ren, incha Allah dinañu am ay ujaaj yu xaw a takku ci kàttanu Yàlla, macha Allah. Ci projet yi tamit, yaa Seyda doon amoon si xalaat bu rafet, mooy suñu njaboot bi fi nekk, muy suñu doom yi nga xam ne mu ngi doon xalaat ñuy def ak ñoom colonie de vacances, di dellu di def ressourcé wu fa ñu jóge muy Sénégal, yóbbu leen, jàngal leen, xamal leen seen aada, xamal leen seen diine, xamal leen seen cosaan, yóbbu leen ci këri diine yi. Maanaam programme bu yaatu la daal boo xamante ne macha Allah ci gàttal yooyu yëpp mu ngi bokk ci projet Xam Sa Diine yi. Waaw, ñu rappelé rek pour gàttal thème daaw bi nga xamante ne macha Allah ñu ngi ko defoon ci projet yi daal loolu la te ñu ngi continuer di xalaat di mu bëgg a fas yéene mu gën a yaatu incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi tamit yaakaar seen ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen suñu kilifa, gis nañ seen taxawaay ak seen gunge, ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm, macha Allah. Di rappelé rek thème bi ñu amoon daaw, defoon nañu da pas daaw, avant Covid bi, première édition bi ñu defoon, thème bi mi ngi nekkoon le rôle de la femme musulmane dans la société. Nga xam ne thème bi dañ ko tànnoon parce que dafa doon refléter suñu yaa Seyda. Ñu koy sant ñun ñëpp di ko gërëm. Li tax mu refléter ko mooy dafa nekk jigéen, Yàlla dimbali ko mu am lu mu xam, mën a yar, mënoon na ko yemal ci njabootam, waaye ci ndigalu borom këram mu ak yéene bu yaatu, fas yéene ko tasaare ak ñu mu àndul ba yëpp di yegg si fii. Moo taxoon ñu tànnoon thème boobu. Te kenn ku nekk xam na ni jigéen moom mooy première école boo xamante ne soo ko réussir, réussir toute une société. Moo taxoon ñu tànnoon thème boobu, mu waxtaan ñu si daaw. Ñu yaakaar ni waxtaan bu am solo la defoon, macha Allah.
Ren nag mu dellu si encore tànnal ñu thème bu nga xamante ne ñu ngi wax ci al imaanu billah, maanaam gëm Yàlla, nga xam ne mooy base bi. Comme dañuy wax tout le temps éducation de base, yaakaar naa jullit lépp lu muy def rek su amee base gëm du lor ci mu nekkal, dina ko teg ci yoon, dina ko def comme ni ko Yàlla bëggee, waaye retour bi dina ñëw ci moom. Bu ko defee lépp mu nekk xéewal. Kon nag ñu gàttal suñu kàddu foofu, di leen sant, di leen gërëm, di jéggalu rek fekkee am na ñu fàtte loolu ñu juum, ñu bàyyi yaa Seyda mu dugg ak ñun ci waxtaan bi. Ñuy ñaan ñu déglu ko bu baax a baax a baax a baax, ñu déglu ko te lépp luñ ci dégg yal nañ ko jëfe, yal nañ ko topp. Yal na Yàlla barkeel teewaay bi, taxawaay bi yëpp, yal na Yàlla fay leen. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mook ay saxaabaam ak waa këram, di ko ñaanal jàmm ak képp koo xam ne topp nga ci njub Yonent bi indi ba keroog bis pénc. Xam naa ñu xaw a gàttal tuuti nuyooy ak ziyaar yi, di ci tudd rek ñenn ñoo xam ne mënu ca ñàkk, ndax ñi jot a jël kàddu nuyu nañu daanaka mbooloo yépp, macha Allah. Di nuyu bu baax, di sant soxna Nafi Mar, jóge ba Milan, ñëw teew fi, waaye teewal fi tamit Serigne Lamine Diouf, macha Allah. Di wax ne soxna Nafi kontaan nañ bu baax ci teewaay bi, di wax ne tànk yi nga jógee ba Milan ñëw fii, yal na Yàlla def ko muy tànk yokkute, tànk tuyaaba, tànk yëkkati ku jëm ca kaw, waaye tànk far bàkkaar. Li yoon bi di sori yépp, yal na Yàlla defal yépp muy yiw ak tuyaaba, macha Allah. Di la wax tam ni nga jottali ñu suñu ziyaar ak suñu cant ak suñu ngërëm ci Serigne Lamine Diouf, macha Allah. Ndax bi ñu ko yëgalee bis bi, gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci. Kon nga jottali ñu suñu sant, suñu ngërëm, ginnaaw bi nga santee gërëm la yow tamit ci teewaay bu am solo bi ak kàddu yu am solo yi fi yëkkati. Wax nga sax ne ci ñun nga bokk léegi, bokk nga ci groupe Xam Sa Diine, macha Allah. Kon loolu bëgg mbégte la ci ñun. Ñu lay sant di la gërëm, di la dalal tamit, ndax groupe Xam Sa Diine kër ñëpp la. Gis nga jigéen ñaa ngi ni, macha Allah, bëgg seen diine lool. Kon ku ñëw bëgg a ànd ak ñun ci liggéey bi, dañ lay wax buntu yaa ngi nii, ubbi nañ la ko. Kon ahlan wa sahlan wa marhaban, macha Allah. Di kontaan bu baax. Xam naa comme da nga xaw a yàkkamti, ñu yeewi la rek, ñaanal la Yàlla teg la ci yoonu jàmm. Ni nga fa bàyyeekoo ñëw ci jàmm, yal na Yàlla delluwaat la noonu ci jàmm. Yàlla defal la xéewal ak tawfiix ci barke weeru kër mag bi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu defal la ñaan, incha Allah, nga yeeweeku, nga nuyul ñu waa Milano yépp. Bu ko defee ñu continuer suñu programme. Ñuy sàkku tamit ñaan bala ñuy tàmbali, incha Allah, suñu ñaari mbokk yoo xam ne ñu ngi fi woon ak ñun ci groupe bi, groupe Xam Sa Diine, muy Adja Jeetaal ak Adja Ami Collé Goudiaby moom tam bis ni ki tey wax nañ ma léegi ne ma bis ni ki tey lay am at ci biir suuf. Moom tam mi ngi woon ci groupe Xam Sa Diine, am ci farlu lool. Ami Ndiaye wax na sànq bu jëlee kàddu Adja Ami ne vélo la daan jàng seen temps yi ñuy jàng ci fii Conegliano, mi ngi jógee ba San Benediano, waaye vélo lay jël pédale ba ci daara ji fii Conegliano. Bu ñëwee ma ne ko waa am lu lay indi, mu ne vélo laa yore. Ma ne ko foo dëkk, mu ne San Benediano. Ma ne ko San Benediano fii ak vélo ak ci digg sedd de hiver. Mu ne ma alxuraan jar na ko. Heure bi daaw la def accident gaañu. Ñun tam ñu ñaanal ko, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Ñaanalaale suñu Adja bu baax bi nga xam ne kenn du fàtte mukk, muy Adja Jeetaal, moom tam mi ngi woon ci biir groupe bi. Ñu ñaanal leen doog a tàmbali incha allah.
Waaw, ñu defal leen Fatiha, teg ci fukki Lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Ñu sellal njàngin wi, ñu yéene leen ko, yal na Yàlla jotal leen ko ca fa ñu tëdd, te xam ne kenn ku nekk ci ñun dana leen fekk te da nga bëgg ñu defal la lii, ñu fexe ba def ko ànd ak sellal. Ñaan borom tabaaraka wa taala yërmande Yàlla, yàlla yàlla sëmmantal ko ci seen kaw. Bismillah.
Macha allah, jërëjëf. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla jottali yool bi ñu ko doon ñaanal, defal ñu ko ñun ñëpp. Jërëjëf sëñ Assane, macha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluh. Wa salatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyu lislaam, jàmm, xéewal, sutura, barke, yërmande. Yàlla na ko Yàlla wàccee ci yéen, wàccee ko ci ñun, wàccee ko ci jullit yi ak àddina bi yépp, macha Allah. Nuyoo lislaam kenn am ko, mbokk yi. Nuyoo lislaam, xoolal baat yi mu làmboo: jàmm, xéewal, sutura, barke, yërmande, lépp. Mu ne heure boo jàkkaarloo sa mbokk jullit, ñaanal ko loolu. Lu des dara desatul. Te ci suñu diine ji rek lañuy fekk nuyoo bu mel nii, bu matale, am baat yu tedd yi, macha Allah. Yàlla ko Yàlla boole defal. Ñuy nuyu mboolem ñépp nag, bàyyiwuñu kenn. Nuyoo bu ànd ak mbégte ak kontaante, macha Allah. Kontaan ci teewaayu ñépp, di ñaan Yàlla képp ku fi ñëw, Yàlla Yàlla fay la ay ngëneel yu bare bare bare. Fu waay mën a jóge nag, moo xam ku jege la, moo xam ku sori, Yàlla Yàlla fay tànk yi, def ko muy tànk yiw ak tànki barke. Ndax jotaayu lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu am solo ci teewe ko, macha Allah. Yiw bi ci ne ak barke bi ci ne ak xéewal bi ci ne, Yàlla Yàlla boole ñu ko defal ñun ñépp. Kenn ku nekk daal fa nga jóge, Yàlla na fa delluwaat ci jàmm. Ñu nuyu mbooloo ñépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñu wéttali ci bis bi. Adja Awa wax na ko léegi. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, macha Allah. Yéen tam Yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Nuyu bu baax suñu nijaay groupe El Hadji Samba Ngiraan, kontaan ci moom bu baax a baax a baax ci taxawaayam bu am solo, taxawaayam bu rafet, macha Allah. Bàyyiwuñu ci dara, ñu ngi jàppale ci lépp, kàddu yu rafet, waxtaan yu rafet, pare saay bu dugg jaar ci Adja Ami, nuyu ñu, siyaar ñu, ndokkeel ñu, ñaanal ñu jàmm, jox ñu ay conseil. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam. Di nuyu tamit suñu góoru bopp mooy Yum, macha Allah. Moom dañ koy beral sant de, waaw, ñun waa Xam Sa Diine ñu ngi koy beral sant ak gërëm. Sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax. Moom tam taxawaayam rafet na, jàppale ñu bu baax a baax a baax ci lépp lu ñu soxla nag. Kon waa Xam Sa Diine ñu ngi koy gërëm di ko sant, jaarale ko ci sama làmmiñ. Mouhamadou Moustapha moom, xam naa ne yéen ñëpp ñaanal ngeen ko, kon moom nañ ko bàyyi noonu rek, ñu koy nuyu di ko ziar bu baax. Yàlla Yàlla nangu ñaan yi ko ñaanal yépp. Moom tam waa Xam Sa Diine toujours ñu koy nuyu di ko ziar, macha Allah. Di nuyu nag ñenn ñoo xam ne xam naa Adja Ami tuddoon na leen, waaye ñu tuddaat leen, ndax li ñu def dafa am solo, dafa ñu jóge dafa sori, ñëw fekk ci jotaay bi. Ku ci mel ni Adja Ndeye Sarr, jóge ba Brescia, mu ci groupe Xam Sa Diine, waaye Yàlla ak bis bi tax mu jóge ba Brescia ñëw teewe si ko. Sama ñaari mbokk yu baax yi bokk ci Sopp Nabi, ñoom tamit bu Verona, ñoom tamit ñëw teewe si waxtaan bi, muy soxna Nafi Diallo ak soxna Mami Tall. Ñu leen yóbbal ci waa Sopp Nabi, su ngeen eggee ngeen jottali ñu suñu nuyoo ak suñu ziar ak suñu kontaante, macha Allah. Yàlla Yàlla fay leen.
Ci tànk yi ak taxawaay rafet yi. Nuyu ñëpp daal, nuyu ñëpp, bàyyi kenn. Xanaa tam beral sant ak ngërëm suñu mag jii di Xaaji Sumaare. Xam sa ni ne tàcc leen Xaaji Sumaare. Macha Allah, taxawaayam rafet na lool lool lool. Tey jii mën nañu sax conférence bu amee moom la, ndax moo ne rek lañ ko def. Ma ne Sumaare jàmp na de, mu ne ma nañ jéem rek, suñu jéemee incha Allah Yàlla nañu jàppale, ndax dat biñ ko jàpp ak daanaka bi ñu ubbee ko benn la. Ma ne ko jàmp na trop, mu ne ma nañ jéem rek, def ci yitte, ànd koog ñi mu ko àndal ba Yàlla def lii. Ñu kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, macha Allah. Xaaji Sumaare, Yàlla Yàlla fay, Yàlla guddal fan bi, wéral cër yi bu baax a baax a baax. Ah, xam naa nag ñu dugg ci waxtaan bi incha Allah. Waxtaan bi nag mbokk yi, ñi ngi tànn tey thème bu ñu yaakaar ne am na solo lool te dina njariñ, muy gëm Yàlla. Ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee, ziyaare ci weeru màgg yi di weeru koor, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu eggal ci jàmm. Liñ ci woor Yàlla Yàlla nangu, li des Yàlla Yàlla may kàttan ñu ko mën a eggalee. Yàlla boole ñu nangu lépp. Fan yi ñu nekk di fan Laylatul Qadr, Yàlla nañ ko Yàlla def ñu tombee guddi bi màgg boobu, macha Allah, Yàlla nangul ñu. Mbokk yi, dañu tànn thème boo xam ne thème bi ñu mës a tànn rek mi ngi ci biir thème bi, mu al iman billah, gëm Yàlla. Bala ñuy wax lan mooy gëm Yàlla, ñu indi lan moo tax ñu tànn thème bi. Li tax ñu tànn thème bi mooy dañu seet ne thème yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane fi nekk nii ci àdduna bi, muy lu jëm ci wàllu jikko, ñépp di ko jàmbat, jikko yi nga xam dafa yàqoondoo, coow yu mel ni ay ci jikko yàqu yi, di ci def ay thème di ko waxtaane. Gis nañ ni gëm Yàlla bu amul, jikko du rafet, jikko du baax. Temps yi tamit ñu gis ñuy waxtaan lu bëree bëree bëri ci wàllu néegu sëy, ndax jaxasoo bi ci am ak yàqu-yàqu bi ci am ak ñàkk muñalante bi ci am. Ñu gis ne loolu tam daanaka su gëm Yàlla amul, dëgërul, dañuy wax ba sonn mais du jariñ dara. Ñu gis ne tam àdduna bi yàqu na yàqu boo xam ne suñu njaboot yar leen jafe na lool. Ñépp a tiit ci njaboot bi, ñépp ci am tiitukaay, ndax jamono bi fi mu toll la, yar bu njëkk ba ak na mu meloon léegi wute na lool. Ñu wax ni bu ñu tànnee tam temu yar, waxtaan ci am na solo. Bu ñu tànnee jikko yi, waxtaan ci am na solo. Bu ñu tànnee biir néegu sëy yi, waxtaan ci am na solo. Waaye di leen ëmb ñoom ñëpp te di leen rafetal muy gëm Yàlla. Kon nañ jël gëm Yàlla. Loolu moo tax ñu tànn thème bi, macha Allah, yaakaar ne buñ ko waxtaanee dina am njariñ. Mbokk yi, gëm Yàlla mooy iman billah. Bu ñuy wax mooy lan, dañuy delluwaat rek ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Seydina Umar ibn Xattaab solo radiyallahu taala anhu, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn bis dañu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom saxaaba yi, jékki-jékki rek gis benn waa ji ñëw. Waa ji, ñoom ñu toog ak yonent bi, kenn xamewu ko ci, te xool nañu kanamam, gis na gisuñu ci benn coono buy wane ne kii ci tukki bi sori la jóge. Te xamuñu waa ji, te booba tukki dafa metti woon. Ku tukki ba ñëw ba agsi ci nit, coono tukki dina feeñ sa kanam, ndax booba ay fas la ñuy war ak ay giléem, nuroo te tukki tey. Te waa ji ñu seen mu ñëw, xamuñu ko, xam nañ ni moom dëkkul ci dëkk bi, te amul benn jeexital tukki bu ne ci moom. Ñu jaaxle. Te waa ji dafa ñëw ba ci Toog ci kanamam, jël ay bëti oomam sës ko ci bëti oom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxo teg ko ci pooj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko maa ngi lay laaj yow yonent bi wax ma lan mooy gëm. Yonent bi ne ko imaanu billah mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Xadis ba gën naa gudd loola, ndax lim ko laaj ay laaj yu bari la, waaye comme bii moo tombé suñu waxtaan bi rek lañ ci indi. Waaye Jibril la moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, di jàngalaale saxaaba yi, di ñu jàngalaale ñun lan mooy gëm Yàlla. Léegi nag laaj na ko yonent bi, yonent moo ko war a tontu. Yonent bi ne ko gëm Yàlla bi ci jiitu mooy nga gëm Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla moo ñu bind, moo ñu wërsëgal, mooy borom asamaan, mooy borom suuf, lépp lu xew moom la. Moom rek lañu war a jaamu. Ku ko jaamu am ngëneel bu rëy, ku bàyyi jaamu ga mu nekk musiba ci yow. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla kenn la, comme ni waxee ci suratu al Ixlaas: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Amul bokkaale, Yàlla kese. Loolu Yàlla daf ko teel a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que xam na ni nit ak ni ko Yàlla bindee, nit mën naa màgg ci moom benn màggaay bi ba mu ëppale ko nit. Yàlla teel a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax leen yow yonent bi, qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Pour bañ nit ñi jaawale Yàlla ak keneen, njëkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wax ko salaam ñu bokk yow, ne leen man nit laa comme yéen de, nit laa comme yéen. Xanaa li ma wutaleeg yéen mooy Yàlla daf may déey lu mu leen déeyul, nit laa. Kon foofu Yàlla rek mooy Yàlla, mbokk yi. Yàlla ñu teg ko place am, dara du moom, kenn melu ne moom. Te kat bés bu nekk mu won ne ni moom rek mooy Yàlla, waaye ñu mel ne ku gëmul tax mu bés bu nekk nag won ne ni li mu mën ak li mu sañ moom rek moo ko mën, moom rek moo ko sañ. Waaye du tee ñu nekk ca la ñu nekk rek. Kon boobu moo ci jiitu, dëggal ko ci sa xol, gëm ni Yàlla rek mooy Yàlla. Ak lan li Jibril wax yonent bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu Jibril ne ko wa malaikatihi, nga gëm ni Yàlla am na ay malaaka. Loolu gisoo ko, waaye danga koy gëm. Gisoo ko, waaye danga koy gëm. Yàlla am na ay malaaka. Kii mu yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Malaaka yi kenn xamul ñu toll seen lim, Yàlla rek moo ko xam. Ñii ngi yor ngelaw li, ñii ngi yor taw bi, te Yàlla su ko neexoon lépp moo ko yoral loxol boppam, ndax moom mooy borom kun fayakun. Su ko neexoon fa mu toog lay toog rek, lu mu bëgg mu am mu am. Waaye bind gi mu bind ay malaaka mel ne ku leen liggéeyloo, ñun lay jàngalaale. Malaaka yi, mbokk yi, bokk na ci malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla boole ñun. Kenn ku nekk ci ñun ñii fi ñu toog nii, malaaka yaa ngi sa mbagg yi de, benn sa ndeyjoor, benn sa càmmoñ. Ku ci ndeyjoor boo defee lu baax mu bind, ci càmmoñ boo defee safaan mu bind. Kon loolu ñu gëm ko doonte gisuñu ko. Gëm tam ni Yàlla wàccee na ay téere. Téere yi bokk na suñu Alxuraan bii soxna yi baax yi doon jàng léegi, macha Allah. Man bi soxna yi paree ba pare daf ne sax tee ñoo tas conférence bi benn yoon, ndax neex na ba pare, Alxuraan bi neex, macha Allah. Ak courage bi ñu am, jafe na lool nag toog ci kanamu nit di tari Alxuraan, rawatina mag, xale sax yombul, mais mag, waaye ñu am courage lool, macha Allah. Ñoom tam Yàlla Yàlla fayal ñu leen lépp lu ci jàng ci Alxuraan, Yàlla Yàlla fay ci barke weeru koor gi, macha Allah. Yéen ñu doon tari yëpp kontaan nañ ci yéen, waaye kontaan nañ tamit ci xam sa diine bu baax a baax a baax a baax. Xam sa diine, kontaan nañ ci yéen, Yàlla Yàlla fay leen. Gëm téere Alquran, di ko jéem a jàng, di jëfee li nga xam ne moom moo ci nekk ci ay ndénkaane, ci ay tere, macha Allah. Nga gëm ni Yàlla yónni ay yonent. Ñun du Seydina Muhammad rek lañu war gëm, waaye dañu war a gëm bépp yonent bi Yàlla wàccee, tàmbalee ko ca Aadama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci gën nag, moo ci mujj, moo ci gën, waaye ñun ñëpp lañu war a gëm. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, comme ni ko Xaaja Awa tare sànq, macha Allah. Gëm Yàlla bokk na ci nga gëm ni yowmal xiyaam am na. Waaw, yowmal xiyaam day ñëw, bis dana ñëw, ñun ñëpp ñu jóge fii, ña ñu jiitu ña nga barzaq tëdd, fa nañ leen di fekki. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan romb ay armeel, li muy ñaan mooy da leen di nuyu assalaamu aleykum, nuyu leen ba pare ne leen yéen a ngi tëdd de, Yàlla Yàlla dafa leen jàmm, waaye ñun ñi tam dañ leen dal si de. Kon loolu mooy wane rek ñoom dañoo jiitu rek, ñun ñi leen dabi. Fa ñu jëm nag ëllëg mooy yowmal xiyaam, ñett ñëpp ña nga barzaq, waaye bu ëllëgee fa ñuy tase ñun ñëpp mooy yowmal xiyaam, kenn du manqué, macha Allah, ñëpp fay dem. Jullit bi gëm loolu, gëm ni dogal am na, Yàlla mooy dogal lu ko neex. Dogal pareen saay mu tombee li nga bëgg yow mu neex la, pareen saay mu naqari, waaye ku ñëw rek jàppal ne dogal Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu am solo, xadis yépp am solo, waaye dafa ni maa yéem ci mbiru jullit. Jullit daal moo am chance rek. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax léppam yiw la, léppam Yàlla da ko ciy bindal tuyaaba su fekkee ngëm am na ci. Ndax lan? Mu ne bu dogal bu baax ñëwee, bu rafet, bu neex ci moom, bu nee alhamdulilah, Yàlla bindal ko tuyaaba. Bu nattu ñëwee ak dogal boo xam ne xëy na safaan la, bu nee alhamdulilah ala kulli xaal, sant Yàlla ci lu mën a doon, bu neexee bu naqaree, ñu bindal ko tuyaaba. Kon kay jullit am na chance, léppam kon xéewal la, su neexee xéewal la ci moom, su naqaree xéewal la ci moom. Mbokk yi, kon juróom benn yi nga xam ne moom mooy ponk lislaam mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi, mooy juróom benni ponk yi nga xam mooy ponk lislaam yii nag. Ku ko gëm te fas yéene def sa dundin, mu ne yow yaay jullit dëgg-dëgg nag. Jullit dafa am, maanaam muslim dafa am ak mu'min. Muslim mooy man jullit laa rek, waaye nga nekk dëgg dëgg ku gëm Yàlla nag, di jëfe ndigal di bàyyi tere yi, kookoy mu'min. Mbokk yi, imaanu billaahi, gëm Yàlla, Yàlla dañu ko indil ci ay aaya yu bari ci Alquran, wax ñu tamit njariñ yi nga xam ne moom la gëm Yàlla am, lim ñuy defal ci suñu dund àdduna fii, waaye tamit lim ñuy jëriñ ci ëllëg bu ñu jàkkaarloo suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ñu demee ca suratu Taxaabun, Yàlla subhanahu wa taala mu wax foofu mu ne bisa ngi ñëw, bisa ngi ñëw boo xam ne kenn du manqué, Yàlla dafay dajale ñépp. Bis boobu amul tey aw ma jot, amul jiiteel ma maa ngi ñëw, foo jaar dina teew, kenn du joxe ngànt ak noo mën a mel nag, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, foo jaar dina teew ci bis boobu.
Muy yow mu jàmm. Mu ne bis boobu nag li ciy dimbali nit mooy mu fekk nga gëm Yàlla, nga am ngëm. Li ciy dimbali nit mooy sa ngëm nga boole woon ci def jëf ju baax. Mu ne su boobaa de bis booba nit ki nga xam ne amoon na gëm Yàlla te gëm Yàlla naa boole ci def lu baax, su ëllëgee koo koy texe. Yàlla na ko dugal àjjana yoo xam ne dara du manqué, lépp lu xelam nekk ma nga ci àjjana loola. Aay bi ñu la tëddee mbokk yi, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmu taghabun, yawmu taghabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Gëm Yàlla mbokk yi dafay defar xol, dafay defar xol ba sa xol nekk xol bu laabiir, xol bu baax, xol bu sell, xol boo xam ne set wicc ci ay soxor ak ay ñaan ak ñàkk yéene nit yi lu baax. Ngëm dafay defar xol. Moom la Yàlla wax ci Alquran mu ne wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim, wallahu bi kulli shay'in alim. Mu ne ngëm dafay defar xol. Kon suñu bëggee suñu xol yi defaru, xol yi yéen ñépp jàmm, nañu defaraat suñu ngëm. Lu am solo mbokk yi. Ba léegi ci ay yi nga xam ne moo ñu jàngal ngëm Yàlla, di wax ngëm Yàlla li muy def ci ñun. Nit mënul am xel mu dal, mënul am bakkan bu féex, mënul am jàmm ji mu bëgg fii ak àndut ak ngëm Yàlla. Sécurité ak dal ak bakkan bu féex ak nekk ci jàmm, foo tëdd nelaw, mënoo ko am te amoo imaan. Ak loo mën a am ci àdduna rek, amal loo bëgg ci àdduna, na alal ji bëri, na kàttan ji bëri, na possibilité bi am, foo bëgg a dem dem fa, loo bëgg a def def ko, te amoo ngëm Yàlla ci sa xol, sa xel du dal. Ñaata lañu gis tey borom alal joo xam ne xelam dalu, yow mi nga xam ne amoo alal sax yow dañ koy yërëm ci daw bu metti ak ñàkk xel mu dal ak ragal ak tiit. Yooyu tam ay yi ñu koy jàngal, Borom subhanahu wa taala muy wax ni alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waxaat ci beneen aaya mu ne alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mu ne gëm Yàlla rek mooy dalal xel, gëm Yàlla rek mooy may sécurité. Ndax bu fekkee yow Yàlla rek nga ragal, ragal too kenn, xam nga sécurité mooy yow amoo looy tiit, amoo looy ragal, Yàlla rek nga bàyyi xel ci lépp. Doo dox di gestu, doo am looy bàyyi xel, doo ne kii sama kaw, kii mooy faagaagal, ndax da nga wéer sa mbir yëpp ci Yàlla, doyloo Yàlla ba mu doy sëkk. Kon doo am looy ragal, doo am looy tiit. Mbokk yi, gëm Yàlla mi ngi fi de, day nelaw. Gëm Yàlla mi ngi fi de, day nelaw, dañ ko war a yee, yee ko, beesal ko, comme ni ko borom Laxdari di jàngale ne awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasxiixu imaanihi, summa nag doog a ñëw. Mukallaf daal li ko njëkk a war mooy na beesal gëm Yàlla. Mi ngi ni ma ko waxee léegi de, waaye dañ ko xaw a sàggane ba muy nelaw, te su nelawee rek musiba am. Bu nelawee musiba am, ndax bu nelawee day wàcc. Mbokk yi, gëm Yàlla dafa mel ni benn garab, shajara, garab. Garab dafa am li ko composé.
Dafa am reen yi nga xam ne moom ci suuf moo téye garab bi. Dafa am bant bi nga xam ne moom moo taxaw noonu, tronc bi, am car yi, am xob yi, am meññant bi. Gëm Yàlla noonu la mel. Reen yi mooy gëm bi nga ko war a gëm ci sa xol, fas ko foofa. Ndax boo nee man damaa gëm Yàlla ci sa làmmiñ te xol bi gëm Yàlla amu ci, loolu dara. Maanaam xol bi mooy base bi laa bëgg a wax, mooy fondement. Tey jii borom tabax te amul fondement dara du taxaw, garab tam bu amul ay reen dara du taxaw. Kon garab gi reen yi da ciy am solo, mooy tax mu taxaw. Kon reen yi mooy gëm gi nga koy gëm ci sa biir xol, fas ko ci sa xol. Bu ko defee nag li ci topp mooy bant bi nga xam ne moo taxaw noonu, xëy na mooy tudd bi ngay tudd salaam yi, wax ashhadu an laa ilaha illallah ak jëf yu baax yi nga xam ne yaa ngi koy tudd salaam yi. Car yi mooy maanaam jëf yu baax yi, julli yeeg woor yeeg yooyu nga xam ne moom tam mooy ponki lislaam, boobu wala boobu bokk na ci ponki lislaam. Bi ci topp mooy car yi, maanaam wax naa ko mooy jëf yu baax yi, xob yi ak meññant bi. Xob yi ak meññant bi mooy jikko yu rafet yi nga xam ne gëm Yàlla daf la koy jox, jikko yu rafet yi, loolu mooy xob yi ak meññant yi. Mbokk yi, dina gën a leer ci kanam tuuti ci ne kon ndekete nit ki bu gëmee Yàlla du mën a def lu ñaaw, du ko mën a def, du ko mën a wax, bu fekkee gëm Yàlla bi muy woote dëgg la ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni pour won ñi rek ni gi imaan bi daal gëm Yàlla ak jikko ju rafet ñooy ànd. Maanaam nit ki boo amee gëm Yàlla ci sa biir xol, lu rafet rek ngay def, lu rafet ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc ne ëllëg dina ñëw, di nga dee tasee borom bi subhaanahu wa taala, mu fay la li nga doon liggéey. Mu ne ku gëm ñaar yooyu ñoom ñaar ñooy ànd, benn mënu dem bàyyi borom. Ku gëm Yàlla rek gëm nga ni ëllëg dina am, ku gëm ëllëg yawmal qiyaam gëm nga ni Yàlla am.
Yaa ngi gis.
Yonent bi ne ku ñëw boole ñaar yépp nag dootoo wax lu ñaaw. Fal yaqul xayran aw liyasmut. Waxal luy defar mbokk, waxal lu rafet, waxal lu baax, soo ca paree nga noppi, wala boog wax ko ta nga noppi. Mbokk yi, mbaa xam ngeen ne par yenn saay noppi day nekk jaamu Yàlla bu rëy? Par yenn saay nga noppi rek téye sa làmmiñ day nekk jaamu Yàlla bu rëy. Ci fan? Soo naree wax loo xam ne day yàq, soo naree wax loo xam ne musiba la, soo naree wax loo xam ne day tas am pénc, loolu kay nga noppi mooy jaamu Yàlla ga, noppi mooy defar ga. Waaye léegi moom mi ngi noonu rek. Noppi jaamu Yàlla bu rëy la, mbokk yi. Wax lu baax wala nga noppi. Xoolal kon gëm Yàlla ni mu tënkee làmmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana yuminu, ku gëm Yàlla la wax. Xoolal gëm Yàlla kon ni mu tënkee làmmiñ, dafay tënk sa làmmiñ ba nga xam ne soo naree wax lu ñaaw sax mu ne la noppil. Bul wax lii kat dafa am lu muy yàq, lii nangam nangam, ndax gëm Yàlla mooy wax ak yow ci biir. Bul def nangam, lii baaxul, wala bul wax nangam, wala fi nga ko bëgg a waxee du palaasam, teeyal, xaaral tuuti. Kon gëm Yàlla dafay tënk làmmiñ, mbokk yi. Léegi làmmiñ yi, A xam coow lu bari bi, ku war a wax wax, ku warta wax wax. Yàlla ñu Yàlla musal ci yéen yi, Yàlla tënkal ñu suñu làmmiñ ba li ñuy wax muy defar, li ñuy wax muy nekk lu baax. Wax rek lu ñu xam wax, lu ñu xamul wax. Léegi nag li lay dimbali ci loolu ba doo mel noonu mooy gëm, gëm Yàlla ak am solo, macha Allah. Yeneen bi waxaat ba léegi ci gëm Yàlla ak jikko ju defaru, mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla, gëm ni ëllëg bis penc dina am, mu ne bu lor sa dëkkandoo. Kon ndekete lor dëkkandoo bokk na ci jikko yu ñaaw yi, te gëm Yàlla daf la koy tënkal ba doo lor sa dëkkandoo, daf lay tënkal jikko jooju. Nga am comportement bu baax, koo dëkkal mu kontaan ci yow, doo ko lor, doo ko def lu ko metti. Su la ko defee yow nga muñ ko. Ñaari jigéen ñi nii ñu koy ñëw di nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn jigéen ñi nii joo xam ne ak mën a julli guddi, day naafila rek guddi gi daanaka du ko nelaw, loolu tuuti rek la def ci guddi gi, bëccëg gi dafay woor rek, koor day woor, waaye ku bëri lu mu woor ay naafila la. Jigéen ju baax waaye dafa génn àdduna temps yële, waaye daal moom xanaa benn sikk rek la am. Yonent bi ne luy sikki si? Ñu ne ko ah, làmmiñam dafa safoon lool ci dëkkandoom de. Yonent bi xam lu ci teg ne hiya fi naar, ma nga safara. Xoolal liñ ko limal ci ay yu baax, xanaa ne julli guddi, yendoo woor, waaye day lor dëkkandoom. Yonent bi ne hiya fi naar, ma nga safara. Yonent bi nettali ko beneen jigéen ne ko ah, moom day julli farata rek lay def, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, fonk na ko lool, xanaa ay naafila safaa wita rek yooyu la ci teg, du fanaa ne julli guddi daal, waaye day def farata yi. Koor tam dina woor Ramadan ak yenn koor yu ndaw ndawaan yi, waaye nag ak baaxul ci ay dëkkandoo. Mu ne hiya fi janna, kooko nga àjjana. Yooyu nag li la ciy dimbali yow ba doo ko def mooy gëm gi, ndax soo naree lor sa dëkkandoo, gëm gi moo lay wax bu ko def. Ak dëkkandoo bu mën a doon nag, moo xam jullit la, moo xam du jullit, dëkkandoo rek la yam sa sala. Bu ñu yaakaar dëkkandoo mooy jullit rek de, même sa dëkkaale bi nga xam du jullit waroo koo lor. Te lii tax nga am comportement boobu mooy ngëm, ndax boo gëmul da ngay jéem a fayantoo lu mu def la def nga def ko, même bu fekkee ku baaxul ci yow la, lu mu la def nga jëm koo fayante ko wax moom. Waaye su dee yow ngëm nga am, danga koy won ne ko maa la gën, man duma yow. Foofu la ñuy gënantee ci ay jikko yu rafet. Ci beneen xadis ba tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau min al iman, mu ne kersa dafa bokk ci gëm Yàlla. Ku ngeen gis mu am kersa rek xam ne dafa gëm Yàlla. Waaye wow bët, ñeme, ragaloo dara, lu nit ñi ragaloo wax yow yaa ko ñemee wax, mu ne kooku gëmam dafa wàcc. Nit day am kersa, bëri kersa sa digganteeg sa borom, sa digganteeg nit ñi, di seet li ngay wax bu baax. Bëri kersa du dox di sëgg nii rek de, du dox di sëgg, waaye nga xam li ngay def, xam li ngay wax, njëkkee ko sa digganteeg sa borom, doo wàcc ci nit ñi nag. Te kersa léegi dafa naaw, ñun ñëpp xam nañu. Par yenn saa yi may jàngal xale yi, mu ne kersa léegi dañ ko ruy naan ko, dañ ko ruy naan ko. Kersa amatul léegi. Ku gën a wow bët moom lañ gën a teg ca kaw, ku gën a ñeme, ku gën a mën a fësal lu bon moom lañu gën a teg ci kaw, moom lañu gën a siiwal. Gis nañ ko ni tey jii boo demoon ci YouTube bi, vie yi gën a bëri mooy yi gën a wow bët, ñi gën a mën a wax safaan. Boo demee tey ci ñuy waaraate, ay vie yu tuuti la ñuy am, kenn du leen seetaan.
Yal na ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mu ne kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp yow moom nga bëggal sa mbokk jullit. Xoolal jikko ju rafet ak ngëm Yàlla. Yéenante jàmm la yonent bi jàngale ko. Mu ne man soxna Kayre, jàmm ji ma bëggal sama bopp naa ko yéene sama mbokk jullit yépp, wala sax ñoom ñu jiitu ma ca. Waaye man rek lu baax man, lu rafet man, lu safaanoom yéen. Loolu iman bu wàcc la, ngëm Yàlla bu wàcc. Kon ngëm Yàlla xool ko ak ni muy defaree jikko nit, lu am solo mbokk jullit yi. Kon tey bu ñu egsee ci jamono ji nga xam ne jikko yi dafa yàqu, niñ koy waxee kër yi jaxasoo, ñàkk a muñalante yeeg yooyu yëpp am ci suñu dund. Kon ñu delluwaat ginnaaw waxtaane ngëm Yàlla dafay am solo lool, ndax ngëm Yàlla mooy suñu dëgër laay. Situation boobu la toll da ngay dëgërloo gëm Yàlla rek moo la ciy génnee. Tey jii man su ma amee problème ñu ñaan muñal, ah am solo, àdduna bi am solo, muñal leen mu jeex. Te man xaw ma luy gëm Yàlla, du ma muñ de, wala su ma muñee tamit muñ ko du féete fenn. Waaye muñ bi dafa am lu koy téye ba lu mu metti metti nga muñ ko, mooy lan? Nga gëm Yàlla. Gëm Yàlla ak teg muñ gi ci xel, xam li ngay muñ mooy lan, ndax natt bu la Yàlla teg la wala nit a topp ba kanam doo bëgg la kaa teg. Waxtaan ko ci xam sa diine, muñ yi ñuy gëm, yi ñuy maanaam yi ñu ma war a muñ ak yi nga xam ne kenn waru koo muñ, ay feebar dañ ko war a faj. Am na yoo xam ne ay feebar la de, soo ne dama koy muñ tam doo ko muñ, danga koy faj mu wér. Waxtaan nañ ko ci biir groupe bi, macha Allah. Kon ngëm dafa am solo mbokk jullit yi. Te bu ñu gisee àdduna bi mel ne wel nii, wax naa ko léegi, gëm bu wàcc la. Te gëm bu wàcc bu ko nit ki amee jombatoo def dara nag, am lu mu sa def, ndax gëm Yàlla moo fa nekkatul, wala boog lim ci am tuuti la. Te gëm Yàlla li maanaam ñàkk gëm, gëm bu wàcc li muy def ci nit dafa grave, ndax moom daf lay jox feebaru xol. Ñàkk gëm daf lay jox feebaru xol. Feebaru xol mooy lan? Mooy dangay am ak soxar soo gëmul Yàlla, ndax loolu nangu dogalu Yàlla. Dangay am ak iñaan, dangay am ak rëy, looy def ci jaamu Yàlla yi gis lay doon ci yow, dara dëggul ci yow, ndax gëm Yàlla moo fi nekkul. Yooyu mooy ay feebari xol. Gis nga mbokk yi, feebaru yaram yi ñuy ragal, feebaru yaram, ay cancer, ay feebaru rein yi, ay nit jékki-jékki rek daanu crise tëdd mënalu boppam dara. Feebar yi nga xam dañ koy ragal ci àdduna bi, lu mu garaaw garaaw ak lu mu metti metti, nit ki mu dal su génnee àdduna jeex na, dootu ko yëgati. Foofu la feebar wéree moom, dee na, feebar bi jeex na, ak lu mu metti metti. Waaye feebaru xol
Li muy def ci nit dafa grave.
foofu la problème bi démarré nag.
Ndax moom daf lay jox feebaru xol.
Ndax feebar xol bu feebaree,
Daf lay jox
yéene nga sa mbokk jullit lu bon, yàq nga deram, wax nga ci moom ay musiba, wala sax njibar nga ko, dem nga ci sëriñ bi yàqal la ko.
Feebaru xol mooy lan? Da ngay am ak
Yàlla may la nag, wala boobu Yàlla jaarale ca loola ba nga yaakaar ne yow yaa am dëgg.
dara nëbbul ci yow.
Maanaam feebaru xol li mën ni defal nit dafa bëri. Xol bu xasee feebar, nit ki àttan na lu ne, lu ne ñeme na ko. Te su ëllëgee yow man xiyaam, maanaam wala boobu bu bakkanam rotee, moom mi nga xam ne dafa amoon feebaru xol, problème yooyu foofu lay commencé. Ndax Feebaru xol joxoon ko ko.
Su génnee àdduna jeex na, dootu ko yëgati.
Xam nga tey nit bu àttanee dem ci benn maaman ne defal ma diw nangam, bu mu fi tekkee, bu mu fi defee nii, ah poste bi muy bëgg a am kat bu mu ci jot,
Xam nga feebar wéree moom dee na, feebar bi jeex ak lu metti metti, waaye feebaru xol foofu la problème yi tàmbalee. Ndax feebar xol bu feebaree
nangam nangam yu xew ci àdduna bi rek dina ko gën a xam.
yéene nga sa mbokk jullit lu bon, yàq nga deram, wax nga ci moom ay musiba, wala sax njibar nga ko, jël nga ci sa leneen alalam,
Nit bu amee xol boobu ba ñemee dem ci ñi ñuy wax maaman ne defal ma nangam diw loo xam ne daf koy yàq, loolu kon feebaru xol la,
Yàlla may la nag, wala boog Yàlla jaarale ca loola ba nga yaakaar ne yow yaa am dëgg.
feebaru xol la. Li tax ma ne kon problème ya foofu lay tàmbalee su ko génnee àdduna, ndax lépp lu mu defoon ci lu bon boobu la Yàlla di ko commencé di ko ko xisaab.
Maanaam feebaru xol moo ci nekk feebar bu xol bu xasee feebar bu ni mu yéene la
Bu duggee bàmmeel la ko yëg,
te su ëllëgee yowmal xiyaam, maanaam wala boog bu bakkanam rotee ba des faak feebaru xol, problème foofu lay commencé.
bu duggee bàmmeel ba des faak borom bi subhanahu wa taala, ah dina xam ne la doon def lépp jarul.
Ndax yu bon yi mu doon def ci àdduna te feebaru xol jaarale ko.
Loo mën a def ci lu ñaaw ak loo mën a wax ci lu ñaaw da nga xam ne jaru ko, ndax da ko fee bàyyi.
Xam nga tey nit bu àttanee dem ci benn maaman
Waa place bi nga doon xëccoo moo taxoon nga def lu ñaaw, ana place ba tey bàyyi woo ko fi.
ne defal ma diw nangam, bu mu fi tekkee, bu mu fi defee nii, poste bi muy bëgg a am kat bu ci jot,
Kër ga nga doon xëccoo, miraas ba nga doon xëccoo, place ba nga ne woon yaa fay toog kii du fa toog, tey anam demoo bàyyi ko fi.
nangam nangam yu xew ci àdduna bi rek yéen a ko gën a xam.
Xanaa ba nga koy def yëgoo woon ni di nga dem bàyyi ko fi, kon iman gëmu ko am ko woon.
Nit bu amee xol bu wow ba ñemee dem ci ñi ñuy wax maaman ne defal ma nangam diw loo xam ne daf koy yàq, loolu kon feebaru xol la.
Kon moo tax ma ne mboolem feebaru yaram ak lu mu metti metti bu borom deewee mu jeex, waaye feebaru xol daf koy topp ba bàmmeel ndax yu bon yam ca defoon.
Xol la. Li tax ma ne kon problème ya foofu lay tàmbalee su ko génnee àdduna, ndax lépp lu mu defoon ci lu bon boobu la Yàlla ko commencé nag di ko xisaab.
Kon Yàlla na Yàlla musal ci feebaru xol. Te li koy indi mooy ñàkk gëm Yàlla wala imaan bu wàcc te jéemuñu koo yéegalaat.
Bu duggee bàmmeel la ko yëg.
Ngëm Yàlla nag dafay wàcc, dafay yéeg.
Bu duggee bàmmeel ba des faak borom bi subhanahu wa taala,
Nit ki heure buy góorgóorlu ci ay topp Yàlla rek day dem ba day yëg ni mi ngi gën a baax, mi ngi gën a jege Yàlla, di fekkee jotaayu xam-xam yi, di déglu lu baax, di waxtaane lu baax, jéem a tënk làmmiñam, jéem a tënk gi ay bëtam, di dox ci lu baax.
dina xam ne la doon def lépp jarul. Loo mënoon def ci lu ñaaw ak loo mën wax ci lu ñaaw da nga xam ne jarul, da ko fee bàyyi. Waa place ba nga doon xëccoo moo taxoon nga def lu ñaaw, ana place ba tey bàyyi woo ko.
Fu mu dégg lu baax rek, même bu ca mënta dem it mu yitteel ko.
Kër ga nga doon xëccoo, miraas ba nga doon xëccoo, place ba nga ne woon yaa fay toog, kii du fa toog, tey anam
Su ko defee nit bu nekkee ci loolu di ca jéem, day dem ba mu yàgg mu yëg ni sama gëm Yàlla mu ngi yéeg.
demoo bàyyi ko fi.
Yaa ngi gën a baax, yaa ngi gën a julli, yaa ngi gën a jege borom subhanahu wa taala.
Xanaa ba nga koy def yëgoo woon ni di nga dem bàyyi ko iman gëmu ko, amu ko woon.
Waaye bu mooy Yàlla yi bëree ci nit ki rek, gëm Yàlla day wàcc.
Kon moo tax ma ne mboolem feebaru yaram ak lu metti metti bu borom deewee mu jeex, waaye feebaru xol daf koy topp ba bàmmeel ndax yu bon yam ca defoon.
Loo gën a yëg ni yow sa gëm sa yaa ngi gën a ñeme Yàlla, yaa ngi gën a mën a wax lu dul dëgg, yaa ngi gën a mën a jëw, yaa ngi gën a mën a jaxase ay nit, yëgal ne sa gëm Yàlla mi ngi gën a wàcc.
Kon Yàlla Yàlla musal ci feebaru xol. Te li koy indi mooy ñàkk gëm Yàlla wala imaan bu wàcc te jéemuñu koo yéegalaat.
Danga koy xam, nit mën na ko xamal boppam. Bu fekkee bay déglu lu baax, ay waxtaan, ay waaraate lu jëm ci Yàlla, dangay commencé sonn, gëmmentu, doyal sëkk, bëgg waxtaan bi jeex ba nga ñibbi
Gëm Yàlla nag yéeg, nit ki heure buy góorgóorlu ci ay topp Yàlla rek day dem ba day yëg ni baax, yaa ngi gën a jege Yàlla, di fekkee jotaayu xam-xam yi, di déglu lu baax, di waxtaane lu baax, jéem a tënk làmmiñam, jéem a tënk ay bëtam, di dox ci lu baax.
rek, xamal ni yow am na lu xew. Soo déglu yeneen nag yoo xam ne mbiru àdduna la, boo fay def 2 heures de temps doo doyal.
Fu mu dégg lu baax rek, même bu ca mënta demit mu yitteel ko.
Ah, ku mel noonu xamal ni kon am na lu xew de.
Su ko defee nit bu nekkee ci loolu di ca jéem, day dem ba mu yàgg mu yëg ni sama gëm Yàlla mi ngi
Bu fekkee fu ñu tuddee Yàlla nga sonn, gëmmentu, nelaw, doyal, wala ne sa téléphone da ngay soxla dañuy wax ci Yàlla mu naan nii, ma nga ca leneen, mi ngi toog ci mbooloo mais mi ngi ci leneen.
yaa ngi gën a baax, yaa ngi gën a julli, yaa ngi gën a jege borom subhanahu wa taala. Waaye bu mooy Yàlla yi bëree ci nit ki rek, gëm Yàlla am day wàññi.
Bu dee ci yeneen nag yoo xam ne mbiru àdduna la, mu jël ca temps boo xam ne kenn xamul mu toll, te sax du ko yëg.
Loo gën a yëg ni yow sa gëm sa yaa ngi gën a ñeme Yàlla, yaa ngi gën a mën a wax lu dul dëgg, yaa ngi gën a mën a jëw, yaa ngi gën a mën a jaxase ay nit, yëgal ne sa gëm Yàlla mi ngi gën a wàcc.
Mbokk yi, ñu beeslaat suñu gëm Yàlla, delloo si waat suñu xel, bàyyi xel ni àdduna bi lépp dafay jeex.
Danga koy xam, bu fekkee bay dégg lu baax, ay waxtaan, ay waaraate lu jëm ci Yàlla, da ngay commencé sonn, gëmmentu, doyal sëkk, bëgg waxtaan bi jeex ba nga ñibbi
Xam nga fu ñuy mujjee? Ñun ñëpp rek dem tëddi ca bàmmeel ya. Mënul ñàkk, day gaaw wala mu yeex rek, waaye mënul ñàkk.
rek, xamal ni yow xew.
Li am solo mooy nga liggéey fi liggéey boo xam ne même boo demee sax mu nekk sadaqa jaariya.
Sooy déglu yeneen nag yoo xam ne mbiru àdduna la, boo fay def 2 heures de temps doo doyal.
Ñun ñëpp am na lu tax Yàlla indi fi ci àdduna bi, ñun ñëpp nag
Ku mel noonu xamal ni kon am na lu xew de.
ku nekk mën ngaa jëf jaamu Yàlla boo xam ne bu ëllëgee fa nga tëdd dana la fekk.
Fekkee fu ñu tuddee Yàlla nga sonn, gëmmeentu, nelaw, doyal, wala nekk sa téléphone da ngay soxla dañuy wax ci Yàlla mu naan nii,
Lépp nag jaamu Yàlla dafa yaatu, comme ni ñu koy Ci groupe bi, yow mi taxaw sa waañ bi togg sax, def fa ak jaamu Yàlla.
Di toog ci computer ci leneen.
Nit ñi dañu yaakaar ne yenn saa yi benn soxna Kayre buy jàngale alquran rek moom mooy jaamu Yàlla.
Nga la Yàlla àdduna la mu jël ca temps boo xam ne
Déedéet, jaamu Yàlla ak yaatu.
te sax du ko yëg.
Nit ki looy def te yéene ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la. Sooy togg yéene ci jaamu Yàlla, Yàlla daf lay fay.
Mbokk yi, delloo Yàlla,
Sa mbokk jullit sax nga tasee moom nuyu ko sax, nga muñ mu muñ, jaamu Yàlla la.
delloo si waat suñu xel, bàyyi xel ni àdduna bi lépp dafay jeex.
Yonent bi salaa salaam nee na bul xeeb sax ngay dox ci mbedd randal benn luy gaañaate, benn xeer buy felaate, jaamu Yàlla la.
Xam nga soo mujjee yow ñëpp ci bàmmeel day gaaw wala mu yéex,
Kon yaatu na, buñ ko xatal. Jaamu Yàlla yaatu na.
waaye mënul ñàkk.
Nga waajal sa bopp bu ëllëgee boo tasee borom bi nga bég, nga kontaan, ndax àdduna bi mbokk yi
Li am solo mooy nga liggéey fi liggéey boo xam ne même boo demee sax mu nekk sadaqa jaariya.
lu ñuy wan boppam de, lu ñuy wan boppam bu baax a baax a baax a baax.
Ñun ñëpp ala Yàlla ñun ñëpp nag,
Te lii wane ne doomu aadama du dara mooy même su la Yàlla mayee gudd fan sax, bala ngaa dem jeexal takk, dootoo dese dara.
kon ku nekk mën ngaa def jaamu Yàlla boo xam ne bu ëllëgee fa nga tëdd Yàlla te nag jaamu Yàlla dafa yaatu. Dama koy jàngale ci groupe bi, yow mi taxaw sa waañ di togg sax def fa ak jaamu Yàlla.
Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi afalaa yaqiluun.
Nit ñi dañu yaakaar ne yenn saa yi benn soxna kay la buy jàngale alxuraan rek jaamu Yàlla.
Yàlla mu ne même su ma la mayee gudd fan sax, bala ngay dem ma wàññi lépp, dootoo ci dara, dootoo amati kàttan,
Jaamu Yàlla dafa yaatu. Nit ki looy def yéene ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la.
dootoo amati wér.
Sooy togg yéene ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lay fay.
Pareen saa yi ku tëdd feebar boo xam ne dee sax a koy gën a dund ndax sonn sonal ay mbokkam.
Sa mbokk jullit sax nga tase moom nuyu ko sax, nga muñ mu jaamu Yàlla.
Pareen saa yi egg ci màgget màggetaay boo xam ne dee sax a koy gënal.
Yonent bi salaa salaam nee na bul xeeb sax ngay dox ci mbedd randal benn luy gaañaate, benn xeer buy felaate, jaamu Yàlla la.
Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi. Ku Yàlla may gudd fan tam dana la wàññi, di la wàññi, di la wàññi ba nga jeexal tàkk.
Yaatu na, buñ ko xatal. Jaamu Yàlla yaatu na. Waajal sa bopp bu ëllëgee boo tasee nga bég, nga kontaan, ndax àdduna bi mbokk yi
Mbokk yi, xam naa ne Adja Awa annoncé na léegi benn vidéo, ñu dugal ko seetaan ko. Maa ngi jéggal bu baax nag bu fekkee dina am ñuy ragal ak ñuy tiit, waaye du sax lu ñuy ragal ndax.
ñuy boppam de, ñuy boppam. Te lii wane ne doomu aadama du dara mooy même su la Yàlla mayee gudd fan sax, bala ngaa dem jeexal takk, dootoo dese dara. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil xalqi afala yaqiluun. Yàlla mu ne même su ma la mayee gudd fan sax, bala ngay dem ma wàññi lépp, dootoo dese dara, dootoo amati kàttan, dootoo amati wér. Par yenn saa yi ku tëdd feebar boo xam ne dee sax a koy gënal dund ndax sonn sonal ay mbokkam. Par yenn saa yi egg ci màgget màggetaay boo xam ne dee sax a koy gënal. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil xalqi. Ku Yàlla may gudd fan tam dana la wàññi, di la wàññi, di la wàññi ba nga jeexal tàkk. Mbokk yi, xam naa ne Adja Awa annoncé na léegi benn vidéo, ñu dugal ko seetaan ko. Maa ngi jéggal bu baax nag bu fekkee dina am ñuy ragal ak ñuy tiit, waaye du sax lu ñuy ragal ndax loo xam ne ala kulli xaal day am. Ñu takk fit yi rek, ah, ñu xool ko tuuti la, benn extrait bu ndaw ñu doon jéem a wone nu ñuy sangee ak nu ñuy sàngee jullit bu jigéen bu génn àdduna, ndax dañuy am problème toujours fii ci dëkk bi, dañ ciy am problème toujours. Xam nga bi ma koy waxtaanee groupe xam sa diine, nee naa li tax ñu war koo jàng mooy dafa am ay jullit yu jigéen yuy génn àdduna fii, ndax fi la ñuy dund mënu ca ñàkk. Te bu ñu woowee ñi ko war a defar wala ñi ko war a taxaw, ku nekk ne man damaa ragal, jii man musuma ko def, man damaa ragal. Xew na fii benn yoon boo xam ne wala ay yoon sax avant ñuy am ku ñuy jàppale, fu ne dugg nañ fa. Ba mujj gi sax Cheikh Dieng ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax, daf ne yaa Seyda teemaa woowu ay naar ñu ñëw jàppale ñu. Ma ne ko ëpp naa def, loolu gàcce la, ay naar bàyyi rek ñu jéngu ko. Si laa mujj forcé ay nit leen force ngeen ñëw. Yaa Seyda suñu ko def, ma ne dimbal leen ma ngir Yàlla. Ku nekk bëgg nga soo eggee ci tolluwaay bi ñu taxaw la. Est-ce que ñun ñuy bëgg nañ tey bu Yàlla defoon ni mu def kii, ku ñu woo nga ne du ma ñëw, te kii dañ ko war a defar. Nañ takk fit ñu jéngu rek ñu defar ko. Ma forcé leen ba ñëw jàppale ma. Xew na fi ay yoon, ay yoon, ay yoon, Yàlla rek xam. Ñu jàng ko nag, bu xewatee ñu xam ni lañ koy defee. Def naa ko benn vidéo, incha allah naa ko dugal ci groupe bi, Waaye tey dama indi benn extrait bu ndaw, Cheikh tegal ñu ko, ñu bokk ko seetaan incha allah. Kon Cheikh, bu fekkee pare nga, ay ca bis.
Rek lay mujj. Te muñ bi koy muñ tiyaaba yu rëy la, Yàlla lay fay. Ndeysaan. Sant bu baax soxna yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo jàppale ci liggéey boobu. Soxna Aminata Traoré sama xarit, macha allah. Soxna Alimatu Saabiya, soxna Aysata Dia, soxna Awa Njaay Kan, ñoom ñoo jàpp ci liggéey bu am solo boobu, macha allah. Muy loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a jàng, góor ak jigéen, ndax ni ma ko waxee léegi rek, bis bu xewee ku ne mën cee taxaw sa morom, mu jege la lool nag, au lieu ngay wowi jàmbur nga taxawu sa mbokk, ndax yow ni nga ko mën a sellalee keneen mënu koo sellalee noonu. Te li ci gën a garaaw mooy ngeen seetaan vidéo bi ngeen ko gis, néew mën nañ koo fekkee ak melokaan bu nekk. Moo tax ñu koy sang dafa war a noppi, moo tax mu war a nekk mbokkam wala jege ñaaleem, ndax loo ca gis nga suturaal sa mbokk, téye sa làmmiñ bañ koo wax. Raglu na waaye nag mënul ñàkk de mbokk yi, wallaay ndeysaan. Ah, ñu ngi jéggalu tamit de, jéggalu bu baax a baax a baax. Àdduna mbokk yi géej la, géej gu xóot goo xam ne ku deful ndànk rek wala amoo jumtukaay mën ngaa suux. Àdduna bi ñuy dund nii géej la goo xam ne ku deful ndànk dimbali ko woo gëm Yàlla bi ñuy waxtaane rek mën ngaa suux ci géej gi. Géej nag ku cay dem te bëgg a jéggi géej gi dem ca tefes ga, il faut nga jëfandikoo gaal. Gaal gi mooy lan? Gëm Yàlla ak ragal Yàlla ak comprendre àdduna bi lan moo tax nga ñëw fi, lu la fi indi. Ak am solo nga xam li tax nga ñëw fi ci àdduna bi. Yàlla wax na mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Li tax Yàlla binduñu mooy ñu jaamu ko rek, moo tax ñu ñëw fii jaamu Yàlla rafetal jaamu. Yi fi xew yu sew sewaan yi nag ci la bokk. Àdduna moo bindoo noonu. Xam nga àdduna lu tax Yàlla def ko mu am ay tiis ak ay naqar ak ay musiba ak ay balaa? Lu tax? Yàlla dafa xam ne su bindoon àdduna mu neex, kenn du am problème, dañuy nekk ci jàmm, dañ koy fàtte, dañuy fàtte jaamu Yàlla, dañuy fàtte jaamu Yàlla. Su fekkoon àdduna dafa neex, amul benn problème, dañ koy fàtte, dañuy fàtte sax li fi indi woon fàtte. Waaye Yàlla dafa ko jaxasee ay tiis, par yenn saa yi tiis am, naqar am, dee am, xiif am, mar am, problème yu bari, ñu de ndax ñu dellu ci borom subhaanahu wa taala, ñu dellu ci Yàlla. Loolu moo tax Yàlla jaxase àdduna bi mu am ay naqar ak ay bànneex. Ay yutraku, wallaay ndeysaan dina ñëw. Macha allah, ustaas Daam, ñu lay nuyu di la ziyaara bu baax. Daf ñuy fàttali benn aaya bu Yàlla di wax ni ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin. Loolu mooy àdduna. Yàlla mu ne ndax yéen nit ñi da ngeen yaakaar ne dama leen di bind nii rek ngeen nekk ci àdduna bi naan gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yàlla, te duma leen nattu ba xam seen gëm gi fu mu toll. Gëm Yàlla rek ñëpp mën nañ ko wax de, waaye kañ la ñuy yëg ni Awa Njaay bii gëm na Yàlla? Mooy lu metti dal ci moom mu muñ ko te Yàlla rek tax.
Ndeysaan. Yàlla ne daf leen yaakaar bi leen bind rek bàyyi leen ñi ngi naan gëm Yàlla te fitna du am. Aha kay, il faut ma fitnaa leen comme ni ma fitnaa leen nit ñi nga xam ne leen jiitu woon. Ñoom bañ nee gëm nañ Yàlla, Yàlla leen fitnaa leen. Ndax la ndax Yàlla xam ñi dëggu ci gëm Yàlla ak ñi dëgguwul. Mbokk yi, àdduna Yàlla daf ñu cee yee ba tàyyi ci Alxuraan. Wax nañu àdduna melokaan yi mu am ak wor yi mu teg pour di ñu wor. Jàngal nañu ko ak ñu koy moytoo ak suñu noon boobu di seytaan, lépp ngi ci Alxuraan. Yàlla bind ñu rek bàyyi ñu, waaye daf ñu jox ay jumtukaay yu ñu mën a muccee ci àdduna bi, jox ñu ay jumtukaay yu ñu mën a muccee ci suñu noon boobu di Iblis. Waaye est-ce que ñu koy jëfandikoo? Yàlla tuddee Alxuraan bi nag, maa ngi jéggalu, tuddee àdduna bi ne dafay wor, workat la de. Def leen nànk de, àdduna bi workat bu rëy la. Ndeysaan. Mu ne yaa ayyuha nnaas inna wa'da llaahi haqqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Àdduna bi, yéen nit ñi, mu ne ee yéen nit ñi, xam leen ne li leen Yàlla dig dana ñëw de. Yàlla li mu wax ni dee dina am, xisaab dina am, mooy di ngeen ñëw ci kanam mu réglé leen, fay dina am, di ngeen ñëw fay seen liggéey dina ñëw de. Mu ne fexe leen nag ba bu leen àdduna wor, bu mu leen wor ci taar yi mu leen di won di teg ci kaw, maanaam ndëgg sërëx leen àdduna di leen laalal ndëgg sërëx, na ngeen ko fente ba rëcc. Falaa taxurrannakumul xayaatu dunya, ne ndëgg sërëx bi leen seytaan di lalal tam na ngeen fexe ba fente ko. Iblis seen noonu mag boobu nga xam ne ñun ñëpp xam nañ fa mu jaar suñu maam Aadama, te léegi ba léegi bàyyiwuñu nag, moom du ñu mës a bàyyi, waaye ñun ñooy jéngu rek. Mbokk yi, àdduna ñetti étape la, ñett wala boog doomu aadama ñetti étape la, ñetti jaaruwaay. Benn bi mooy avant ñuy ñëw fii ci àdduna, ca azal, moom la Yàlla di wax ne hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an mazkura. Avant ñu ñëw fii ci àdduna am na fu ñu nekkoon, suñu ruu yi am na fu ñu nekkoon, foofa dund nañ fa ay at yu bëree bëri bëri, ay junni junni at, kenn xamul toll, Yàlla rek moo ko xam. Avant ñu ñëw àdduna, ba mu soob Yàlla mu def ñu ñu wàcc ci àdduna. Àdduna bii tam kon loolu benn étape la, mooy fa ñu njëkkoon nekk avant ñu ñëw ci àdduna. Étape bi ci topp mooy wàccee gi Yàlla wàccee fii ci àdduna, ñu war fii liggéey pour ñibbiwaat. Étape bii nag dañ koy wàññi àdduna. Am na koo xam ne 40 at la fi am, am na koo xam ne 30 at, am na koo xam ne sax moom ba mu juddoo rek ca saasa la dem, liir bu judd rek dellu, gis nañ ko. Am na fi am 100 at, ça dépend ci ku nekk li Yàlla dogal ni moom nga fi def ci àdduna bi. Kon lu mën a doon dañ koy wàññi laa bëgg a wax. Fii nii étape bii du dara, ndax dañ koy wàññi. Gis nga bala ñoo xam ne du dara, bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla day laaj: waaye yéen ñaata ngeen def àdduna, ñaata temps ngeen fa nekk? Wax na ko ci suuratu Naasi'aat, day am koo xam def naan ah ñun de ndekete àdduna benn yoor yoor dong lañ fa am, wala boog ndekete benn ngoon rek lañ fa am. Lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha. Ashiya mooy diggante tisbaar ba timis, xoolal ni mu gàttee, loolu mooy ngoon. Bu tisbaar jàllee ba timis, loolu mooy ngoon. Am na ñoo xam ne bu ëllëgee dañ ne àdduna nekk loolu dong lañ fa def, diggante tisbaar ak timis. Am na ñoo xam dañ naan aw duhaaha wala boog yoor yoor. Yoor yoor mooy bi jant bi fenkee ba tisbaar bi jot. Xoolal loolu mu tuutee ci at yoomal xiyaam, nga yaakaar ne yow àdduna bi kon kër la fi nga dëkk, ndekete yow defoo fi dara, benn temps bu ndaw.
Mooy étape boo xam ne du jeex, mooy ëllëg yowmal xiyaam. Wax naa léegi ñett la. Benn bi kenn xamul ñaata at la avant ñu ñëw ci àdduna. Bi ñëwee ci àdduna dañ koy wàññi, fa ñu jëm ëllëg kenn du ko wàññi ndax du jeex. Abadiya. Waaw, yow nooy jëlee kër goo xam ne du jeex, mooy sa kër ga nga xam ne fa ngay dëkk per sempre, nga koy jëndee kër goo xam ne day jeex te kenn xamul kañ la jeex, suba wala ginnaaw suba. Loolu xel la. Su may waxtaan ci lii sama xel dem ci sëñ Abdou Aziz Touré, yàlla yàlla may gudd fan ak wér, bu Faas Touré. Dama mës a dégg benn waxtaanam mu ne dañoo am ñaari kër. Kër goo xam ne dañ ne la fii de tey rek nga fi dëkk, waaye suba danga fiy jóge. Kër gee nag ñu ne la ah sa kër gii de mooy sa kër nga xam ne moom toujours fi ngay dëkk. Nee na kër nga xam dañ ne la pour tey rek la, loo am fan koy def, di fa tabax, di fa def yii. Kër gañ ne nag mooy sa dëkkuwaay sempre, mbalit sax fan koy sànni, birig sax defaroo ko pour suba. Te booy xool àdduna bi noonu la tëddee, ñun dañuy liggéeyal tey rek, suñu projet yëpp tey la, yëpp tey la. Est-ce que ñu ngi sóoraale ëllëg nga xam ne du jeex, fa la ñuy dëkk ñun ñëpp? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna bi buñ koy misaal mi ngi mel ni kuy tukki, kuy tukki dox ba mu yàgg rek nga sonn ci tukki ba nga romb benn garab bu féex, nga ne xaaral ma féexlu fii benn waxtu wala ñaari waxtu. Yonent bi ne diggante bi ngay toog di féexlu ca garab ga, ñu ne loolooy àdduna, benn waxtu wala ñaari waxtu danga faa jaar rek jàll. Kon xool gaawaay bi ak ñu ëpp ci ñun ñu ko jàppee muy kër. Lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, wala boog kam labistum adada sinin, ñu ne qaalu labisna yawman aw ba'da yawm. Ñun de benn bés dong lañ am àdduna wala genn wàllu bés. Suñ demee yowmal qiyaam loolu lañ koy jàpp, parce que fanu àdduna ak fanu alaaxira bokkuñu. Fii day gàtt gàttaay boo xam ne day mel ni ak ngoon dong lañ fi jaar jàll. Kon ci gàttal, ndax ñu naan ma waxtu bi leen jeex, àdduna benn baax na nag àdduna, ndax benn possibilité la boo xam ne dañ ciy liggéey ngir suñu ëllëg. Duñ ne àdduna baaxul, ah kay baax na, waaye Yàlla fi wàccee pour ñu liggéey fi. Kon benn jumtukaay la boo xam ne dañ cee war a liggéey ngir suñu ëllëg, waaye waruñu fee ñëw jàppee ko ay caaxaan wala boog loo xam ne dafay jaar rek jàll. Te lépp liñ koy may mooy ngëm gi ma commencé ca commencement ba. Gëm gi ngay gëm ni Yàlla am na, gëm gi ngay gëm ni ëllëg yowmal xiyaam am na, moo lay dimbali ba li nga mën a def yépp nga def ko fii ci àdduna. Ay xam naa mbokk yi, kon ñu gën a beesalaat gëm Yàlla yi rek. Ñun ñëpp bu ñu fa jógee, kenn ku nekk rek xoolaat sa bopp, xoolaat sa bopp bu baax, yow noo mel ak sa digganteeg sa borom. Bi nga mesuré ba léegi, bi nga nekkee mu kallaf ba léegi, yow loo def? Tey jii tey bu Yàlla jëloon sa bakkan, ndax am nga yaakaar sa bopp ne yow Yàlla dana la yërëm? Doonte yër jaamu Yàlla yóbbul àjjana nit, Yàlla mooy yërëm ku ko neex, waaye tam def nañu sabablu def li mu santaane, bàyyi li mu tere. Est-ce que ku nekk yow kontaan nga sa bopp yow? Ndax kontaan nañ, ndax kontaan nañ ci suñu bopp bis bu ñu jàkkaarloo suñu borom, ndax dinañ siggi? Ndax danañ bokk ci jaam yi siggi tey won ne ko ne ah li nga ñu santoon day jéem nañ ca li ñu mën. Ndax ñu ngi xool loolu? Ndax ñu ngi toog di calculer suñuy jëf yu baax ak suñuy jëf yu bon, ban moo ci ëpp? Ndax dinañ toog ba mu yàgg ne waa man ndax dinaa fanaan tey, tey su ma Yàlla jëloon tey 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 lan laa yóbbu, lan laa yóbbu? Yooyu jar a bàyyi xel la mbokk yi. Kon ñu dimbali koo gëm Yàlla rek, moom moo ñu dimbali ci yooyu yëpp. Xam naa li ñu bindoon ëpp na loolu, waaye tam xam naa di gën a soññee rek ci heure yi nag. Loolu bokk na ci li ñuy tardeel mbokk yi, ngeen baal ñu, parce que bu ñu ñëwoon heure ba ñu waxoon muy 13 heures, gën ngaa yeex ñu tàmbali 14 heures, yaakaar naa fi ñu jullee tàkkusaan dina jeexal.
Ku ne ñibbi sa kër. Mais yéex gi ñu yéex a ñëw moo ñu tardé ba heure ci ne dañu fayaat beneen heure pour mottali waxtaan. Loolu tam ñu bàyyi ci xel nag, buñ nee nañ ñëw heure, rawatina koor gii, ñu ñëw heure bi nag, bu ko defee ñu mën a waxtaan, mën a dellu ci kër ya, rawatina nga xam ne dañu jóge fi sori. Kon heure te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu am solo, mu ne dafa bokk ci màndargay naafeq ñàkk a respecté rendez-vous. Ah, naafeq de kenn bëgg ko nekkoon. Ah, jullit dëgg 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 day respecté rendez-vous, wala boo tardé nga tardé tuuti boobu, waaye buñ nee 13 heures bala ngaa ñëw 15 heures wala nangam, loolu dafa ëpp. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax, nit ñuy tardé bari na trop, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon daal mbokk yi, xam naa ne ci gàttal ñu tënk foofu waxtaan bi, doonte ëppoon na loolu, waaye li fi jot a wàcc, ah, Yàlla Yàlla def mu am njariñ. Xam naa tamit maa ngi jéggal bu baax, ndax bëggoon naa wax lu gën a leer, lu gën a baax ni ma ko waxee, waaye ngeen xam ne rek tële tamit dafa am ku tële, waaw, tële wax loolu tamit day am, waaye yéene yi ëppoon na foofu. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di santaat bu baax groupe Xam Sa Diine, maa ngi leen sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla ànd bi ñu ànd, Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko ba ñu taxaw ca kanamam, mu kontaan ci ñun, ndeysaan, kontaan ci ñun ñëpp. Wallaay ndeysaan, Yàlla boole ñu ci àjjana yu kawe, boole ñu dëkk ak suñuy njaboot ak suñuy borom kër, di gisante nii, di bégee nii, di kontaane nii. Yàlla ko Yàlla boo defal ci barke weeru koor gi ñu nekk, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax ñëpp, bàyyi ñu kenn. Di nuyu sama mami bopp El Hadj Karim, ñu koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Di nuyu sama nijaay Mbaye Maroon, di nuyu bu baax Serigne Mass Thiam, di nuyu bu baax Serigne El Hadji Gaye, macha Allah. Nuyu nañu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Serigne Assane Dieng, ñu lay nuyu di la ziyaara bu baax. Serigne Saliou Camara, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, macha Allah. Ñaan Yàlla, ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul ñëpp rek, macha Allah, nuyu nañ leen, ziyaar nañ leen. Yàlla Yàlla fay tànk yëpp te delloowaat ñëpp ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf soxna, jërëjëf, waxtaan bi leer na, lépp leer na. Li ci des mooy nanu ne Yàlla nanu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nanu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nanu Yàlla may dégg ak topp. Dégg nanu, dégg nanu, topp moo ci des. Nanu góorgóorlu suñu fi jógee, li nu doon góorgóorlu, nu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne moom la soxna waxtaane fii, pour nu mun a dundal suñu imaan, pour munu mun a yokk suñu imaan. Te dundal imaan, yokk imaan, tudd Yàlla bu bari dina yokk imaan. Tudd Yàlla bu bari dina dundal imaan. Nañuy def kon jot bi nga xam ne moom la ñuy consacré ci Facebook yi ak TikTok yi, nu yokk ko su mooy ci tudd Yàlla. Feek suñu xel mu ngi dem ci Yàlla, feek mu ngi fàttaliku Yàlla, ragal dina dugg ci suñu biir xol. Su ragal Yàlla duggee ci suñu biir xol, dina yokk suñu imaan. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la leen di dénk: tudd Yàlla lu bari, di julli ci yonent bi lu bëree bëri. Loolu dina dundal imaan, dina yokk imaan. Waaw, 10 minutes moo nu desee. Man dafa am sax soxna, am na ñu ma bëggoon tariloo, waaye masque yi moo leen koy dañu masqué wu bi xàmmeetuma leen. Moo leen ko, waaye su ma déggee xam na ko seen bopp. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Mbooloo mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Di sant kenn ku nekk ci teewaayam. Kenn ku nekk tànk yi nga doxe ba ñëw fi, yal na la ko Yàlla fay ay yiw. Di wax na nag yëf yi comme ni ma ko waxee ci commencement bi, du affaire Ndeye Soumaré rek. Ndeye Soumaré dafa am initiative bi, mais dama ko bokk ak mbooloo bi yëpp. Xam nga ñuy gërëm nag Soxna Kayre. Waaw, ñuy gërëm Soxna Kayre, di gërëm tamit borom këram Tafa Ngiraan, di gërëm it suñu càmmiñ Samba Ngiraan. Waaw, dégg nga de, ñuy gërëm maanaam ñëpp daal, di ñaan Yàlla yal nañ ko fekkee at yu bëri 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 bëri. Waaw, di ñaan di gërëm tamit nag suñu jëkkër, suñu càmmiñ Mody Ndongo, ndax bi ñu jógee rek moom moo ci jàpp ba ñu am saal bi. Ñu lay gërëm di la sant, li la ñaanal yal na la Yàlla saxal ci sa kanamu njaboot bi, Yàlla jubale la ak sa jabar ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que biñ ne boo xam ne suñu njëkk problème bi njëkk am mooy saal, moom ci boppam moo sol tànkam dugg génn ba amoon ñu saal. Kon nag moo di jërëjëf, yal na la Yàlla fay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Association Haalpulaar yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, gis nañ seen taxawaay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, temps bi moo ñu ko may ba mënuñoo lim kenn, mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw.
Waaw, mbooloo mi ñu ngi jégalu sax ndax waruñu woon a wax. Waaw, waaye yaakaar naa ne amul kenn koo xam ne yaa ngi dox fii ci Sénégal yi te xamuloo ma. Jili Samb géwélu Sëñ Tuubaa, seen mbokk moo taxaw fi nag, ndax jigéen ñi ñoo am ay cant ak ngërëm yoo xam ne dañ koo def jëmale ko ci Soxna Kayre, ndax li yombul. Waaw, li ñuy def nii kat yombul. Ñu bëri ñu mel ni man ci lu leen neex dañuy nekk buñ ñëwee Italie, waaye soxna si dañuy delloo ci Yàlla. Nañu ragal Yàlla, nañu joxante kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom, te loolu lu am solo la. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te lii mu def nii firnde la, ndax delloo si na sama classe yëpp nga xam ne ñu nekk lu leen neex, waaye ñoo ñëpp dañu xalaat Soxna Kayre kat waxoon na nangam, ñu dellu si waat ci Yàlla. Kon ñun ñëpp ñoo ko war a sant gërëm ko. Kat yooyu la jigéen ñi waxoon ne naa leen ko jottali ñëpp dégg ko. Waaw, loolu la.
Waaw, mu am rek ay regalo yu ndaw rek yu ñuy jox fii. Lii ñoo ko regalo yaa Seyda, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay yiw ci daraja Yonent ci turu Xam Sa Diine ak enveloppe bi. Waaw, Xam Sa Diine ñoo la ko regalaale. Waaw, lii ñoo ko regalaale sunu tonton, sunu nijaayu groupe Samba Ngiraan.
Ana suñu nijaayu groupe?
Alaaji Samba ñëw.
Suñu nijaayu groupe, tàcc leen ko ah. Macha Allah. Wallaay yaa ko moom.
Lii.
Ñu ne ñoo ko barkeel. Ñeneen ñi ñaan.
Ak loo xam ne nii Assane Seck ne ko.
Barkeeloo.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla fay yiw. Macha Allah. Moo ak am solo del naa la kurus gi. Kurus rafet na de, macha Allah.
Ay jabar fay nañu.
Aywa. Bismillah, nanu nangu ñaan ñu jox Oustaz Assane.
Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri bëri bëri, te at bu ñëw dàq bi fas yéene nañu at bu nekk bu neexee Yàlla, Yàlla bu kenn manqué. Fas yéene nañu at bu nekk ñu defaat ko.
Di gërëm nag kenn ku nekk ci dugal sa loxo rek gërëm nañ. Ñoo ngi gërëm waa AJ Veneto, indi nañ seen enveloppe. Ñi ngi gërëm waa kër Maam Fawade Wele, waa Tijaaniya indi nañ seen enveloppe, waa Xidmatul Xadim gis nañ seen enveloppe, ak Cheikh Dieng, wax dëgg Yàlla kenn du moom, moom tamit gis nañ loxoom, macha Allah, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jigéen ñi nag yéen ñëpp képp ku ci dugaloon sa dërëm Yàlla ko Yàlla ful mu nekk ay milliards, ñëpp a cotisé, ñëpp a joxe, macha Allah. Yéen ñëpp gërëm nañ leen, sant nañ leen, Yàlla leen Yàlla fay teñ teewa ko déwén, ñu defaat ko déwén. Waaw, kooku nag
Kooku mooy Alaaji waaw kon ñu bàyyi noonu kooku
lii laa wax man Alaaji moom nañ ñaan rek, nañ ko ñaanal rek.
Nanu nangu ñaan, nanu nangu ñaan, ñaan Yàlla may nu nu fekkee ko ay déwén déwén. Ñu jox Oustaz Assane mu ñaan rek, sunu paree nu daal di jóg ndànk incha allah ba déwénati incha allah.
Yow nga baal ma tuuti rek ma beral cant ak ngërëm Penda Ba. Sonn na ci torop ci conférence bi, Penda ak borom këram Adja Suma tudd na ko léegi, waaye def na ci liggéey bu am solo. Bi ñu tuddee conférence ba léegi Penda toogul, bés bu nekk mi ngi woote yaa Seyda nañ defee nii, yaa Seyda nañ defee nii. Fii moo nekkoon place waaye nangu ta toog, ma nga fee di defar, macha allah. Ñu ngi koy sant di gërëm, sant bu baax borom këram. Yal na Yàlla defal leen jàmm te barkeel njaboot gi. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nuy fàttali gaa yi rek ne ñu ngi ci jeexalu koor gi te war nañu génnee muurum koor bi. Nu fàttali leen rek ne muurum koor bi ñu ngi koy dajale fii ndax am na fii ñu fi dundal ñun ñoo xam ne itteewoo nañu muurum koor bi. Képp koo xam ne jekku nga ko fu mu nekk nii, mun nga gisee ak Samba Ngiraan mbaa El Hadj Ngiraan mbaa Moustapha Ngiraan ñi nekk ci zone bi fii. Su fekkente ne zone Istrada bi nga nekk, mun nga jokkoo ak Mamadou Sy. Su fekkente ne zone One di Fonte jëm San Zenone nga nekk, mun nga jokkoo ak ñoom Mor Top. Su ko defee nu dajale ko, nu jox ko ñi nga xam ne ñu ngi fi ittee nañu ko te yelloo nañu ko. Jërëjëf jëf, ngeen baal ñu wax. 7 euros la nu fixé, 7 euros par personne. Nit ku ne bopp bu nekk 7 euros.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا من لا تنفعك طاعتنا ولا تضرك معصيتنا، تقبل منا ما لا ينفعك واغفر لنا ما لا يضرك، يا من إذا وعد وفى وإذا توعد تجاوز وعفى. واغفر لعباد ظلموا أنفسهم. اللهم إنا نعوذ بك من بطر الغنى وجهد الفقر. إلهنا خلقتنا ولم نك شيئا، ورزقتنا ولم نك شيئا، وارتكبنا المعاصي فإنا نقر لك بذنوبنا، فإن عفوت عنا فلا ينقص من ملكك شيئا، وإن تعذبنا فلا يزيد في سلطانك شيئا. إلهنا أنت تجد من تعذب غيرنا، ونحن لا نجد ما يرحمنا غيرك. اغفر لنا ما بيننا وبينك وما بيننا وبين خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رجاء الصالحين ويا أمن الخائفين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم لا تدع لنا في شهرنا هذه وفي مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وفر حظنا من خير تنزله، أو إحسان تفضله، أو بر تنشطه، أو رزق تبسطه، أو ذنب تغفره، أو خطأ تستره. يا إلهنا، يا من بيدنا ناسيتنا، اللهم إنا نسألك أن تجعل أوقاتنا بالليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالنا عندك مقبولة. يا من عليه المعول، يا من إليه شكوت أحوالنا، قو على خدمتك جوارحنا، واشدد على العزيمة جوانحنا، وهب لي الجد في خشيتك والدوام على الاتصال بخدمتك حتى نخافك مخافة الموقنين ونجتمع في جوارك مع المؤمنين. تقبل منا ببركة وبالسر. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب نقرع؟ ومن الذي ندعو ونهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواعيد أوسع. بالسر اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات في جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. بسر اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وشرابها، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.